Ci bis bii di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla it nu fekkeeti ko, fekkeeti ko, fekkeeti ko ay at yu yàgg yàgg, te at mu ñëw gën ci nun at mu weesu, ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna. Bis bi nag, xanaa li Alxuraan wax ni: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin", lu ñu ciy wax rek, loolu tax ñu di ko wax. Waaye bu doon luñ mën a wax benn yoon ni jeex na, kon dañ koy wax benn yoon ni jeex na, ndax lu ñëpp di dund di jàkkaarloog moom day mel ni jërul wax waxee. Waaye nag Alxuraan moo nu sa yoon woowu. Kon rafet na buñ agsee ci bis bii nga xam ne bisu cant la. Sëriñ bi ci boppam woo ay taalibeem, xamal leen ni leen lépp lu ma am ci bis bi laa ko am, ma di ci sant sama borom, bëgg ngeen sant le ma ko. Cant gi it la mu ca daan digle mooy li dalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waaye am na ma ko ci defal. Loolu kon ñun am na lu ñu ci dégg. Li ñu ci dégge mooy cant kon la ci ëpp solo ay bernde la. Waaye bernde googu nag dafa yemul rek ci lekk ak naan. Dafa mel ni ruu dafay xiif ni yaram di xiife, am xel dafay xiif ni yaram di xiife. Kon laaj na buñ indee bernde yaram yi, ñu indi berndeg ruu ak bernde xel. Mu mel ni li ñuy bëgg a waxtaane tey di nettali yoonu sëriñ bi ak demam ci géej gi, ñaari bernde yooyu yëpp dina ci génn, muy berndeg ruu ak bernde xel. Ndax la cay berndeg ruu gi mooy fa sëriñ ba doon dund ak la mu doon dund ci ak not bakkan ak juróom-ñaari at yooyu la mu ci jànkoonteel. Ku bëgg a xam ni ñuy dundale ak ruu, ak ruu la koy dundal mooy liy reye am ya aw yaram, mooy na mu gën a méttee. Kon loolu danañ ci gise ni waxtaane bés bi danañ ci jëlee berndeg ruu. La cay berndeg xelit mooy xam-xam bi ñu ciy jëlee, dégg ko ci, xool ko, mën koo jariñu. Mu mel ni kon dafa mel ni dafa am benn naar bu ñuy wax Abdul Latif, moom moo sàkk woon ci sëriñ bi ni ko: "Dama bëgg nga tënkal ma tukki bi nga tukki woon ci géej." Moo taxoon sëriñ bi jël xalimaam di bind tontu li mu tudde ko Jazaau Shakur fi jawaabi Abdul Latif, Jazaau Shakuril Atuf fi jawaabi Abdul Latif la ko tudde. Ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ko ni ko: "Maa ngi bàyyi ko ci kër gi ma sancoon ci Mbàkke Bari, gannaaw bu ma amee ab bataaxel bu jógee ci amiru Ndar." Loolu nag mooy tàmbali Jazaau Shakur bi. Ay am na lu ñuy tuddee taaliq loo xam dana ci am solo lool. Muy Sëriñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadim dafa wax ni ñi nga xam ne dañ doon xëccoo cërub àdduna te gis sëriñ bi mbooloo mi fàq wuti ko, dañoo dem ci buuru Ndar, jaxase ko ak moom, xamal ko ni ko dafay sàkku, dafa kompaloo ak Sàmba Lawbe. Am na ku ñuy wax Sàmba Lawbe, koo xam ne moo doonoon buuru Jolof. Ñu ne ko dafa kompaloo ak moom pour daaneel gouvernement bi nga nekk. Léegi bañ koy wax it, wax nañ ko ba àgg ci ne ko boo ko waxoon du ñëw, mbaa bu demoon ba ñëw it du siggi xool. Te fekk loolu xamoon nañ ci jikkoy sëriñ bi ni fu mu mas a toog, béréb bi muy sujjoote moom lay xool, ci kanam lay xool. Qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim, daan jëfandikoo Alxuraan ba àgg ci du ko yemale ci béréb bi mbaa béréb bi, fépp la koy jëfandikoo. Ña doon jaxase waxaale tubaab bi ni ko bu ko woo du ñëw, mbaa bu ñëwee du siggi xool. Sëriñ bi, bi ñu yónnee woo ko, fekk mu nekk ci ay munaajaat ba amul jot, mu yónni borom daru ni ko: "Demal nga teewal ma ko." Borom daru ba mu demee, tubaab bi dafa mer bay futt ni liñ ma waxoon lépp gis naa ko. Ne ko boo demee ne ko soxlawuma la yow, moom ci jëmmi boppam laa soxla. Bi loolu amee, borom daaru delsi. Léegi tubaab bi daal di digal xaakim bi nekkoon Louga ni ko li ma gis mooy dafa mel ni li ñu wax ci moom ci déclaré guerre mi ngi ci moom, ndax woo naa ko mu gàntal. Daal koy wax ni ko na nga dajale ab arme te dem seeti ko, bu fekkee gàntal na ngeen jël ko nu mu gën a gaaw te teg ko ci doole. Sëñ bi, bi mu déggee ñu ne ko ñu ngi dajale ay arme ngir ni dañuy xeex si ak yow, la woo borom daaru ne ko: "Kaay demal ma ca tubaab ba, boo demee ne ko buñ sonal seen bopp, buñ yàq seen xaalis ci dajale ay ngànnaay, Ngir ni dañuy xeex fii, ab xeex amu fi, jàmm rek fi am. Demal ne ko bi mu may woo dama amutoon jot, waaye bu fekkee mi ngi may ittewoo ba fii nu toll sax mën na maa ñëw wuy si. Léegi borom daaru nee na bi ma ñëwee di wax ak tubaab bi, bi ma ko waxee lii, ma gis kanam gi soppiku, mu mer a mer. Ma ne waaw, man de xanaa li may wax jógewul ci wax ji. Nee na fekk ne dafa am kuy dox suñu diggante dina interprète, te interprète boobu mooy ki nga xam ni ci ñi doon yàq la bokkoon. Kon jamono bu ne lu mu gën a yàq diggante bi rek moo ko ci gënal. Moo tax lu ma wax mu safaan ko wax tubaab bi leneen. Ma gis ne li ma wax moom mer waru cee bàyyi ko, te gis naa tubaab bi mer mer moo xam ne jógewul ci li ñuy wax. Nee na ma génn daal di seet beneen interprète bi ma doyloo, ni ko léegi damaa bëgg ñu dem nga leeralal ma tubaab bi li ma jubloo leeral, ndax gis naa ni li ma wax ni mer na ci ba futu, te li ma wax mer waru ci bàyyi ko. Kooku ñëw ni tubaab bi nee na ki doxoon seen diggante daf ko wóoluwut, mu bëgg laa wax li mu bëgg a wax dëgg-dëgg nga xam ko. Tubaab bi bég ni ko waaw, loolu rafet na, daal ni ko aji bismillah. Borom daaru bi mu leeralee ba noppi ni ko nee na dafa amutoon jot, waaye mbir mi fii mu leen toll yi xamutoon ne foofu la leen toll. Ñaareel bay nee na foofu jàmm rek fa am,
aw ay amu fa, jërul leen di yàq seen alal ak di sonal seen bopp yi daj ay fii amu fi, amu fi.
Bu fekkee yaa ngi koy ittewoo ba léegi mën naa ñëw. Tubaab bi daal ne loolu dama ko xamee noonu, daal di koy jox délai ni ko kon dat sangam na ñëw. Ñu boole maag interprète boobu. Borom daaru nee na bi ñu génnee mu bëgg a tardeel heure bi nga xam ne moom la tubaab bi joxe,
ba tax muy wër
wër loonte ak man fu ne mu ne ma dama fay jaar. Ginnaaw bi mu naaj bi dafa tàng, fokk damay xaar ba kër gi sedd. Bi kër gi sedd mu damay xaar ba reer, te boobu reer sax taalaguñ ko.
Nee na ma xam ne daf maa nar a tardeel
Tardeel ngir yàq la mu doon yàq. Nee na ma sukkandiku ci wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Léegi te lu mu wax tubaab bi jàppe ko neneen ba tax mu ne na wooye beneen interprète bu bokkut ak bii, ndax dafa wóoluwut kii. Ba kooku waxee tubaab bi loolu ne ko nee na ki doon dox seen diggante daal daf ko wóoluwut, mu bëgg laa wax li mu jubloo wax dëgg dëgg, ndax jàpp na ne mer mi nga mer daal jógewul ci li muy wax. Tubaab bi ne ko noonu baax na, léegi waxal. Bi mu ko leeralee ne ko nee na dafa amul jot, waaye te it xamutoon ne mbir mi toll na leen fii, waaye fii jàmm rek fi am, ab xeex amu fi, aw ay amu fi, bu leen yàq seen alal ak di sonal seen bopp ci dajale ay ngànnaay. Nee na bu fekkee yaa ngi koy ittewoo ba léegi mën naa ñëw. Bi borom daru waxee loolu yi tubaab bi daal di bég ni ko kon ne ko bi heure sàngam na ñëw. Waaye kam ma booleel mu war maa guidé ma génn, nee na dafa bokk ci yàqkat yi doon yàq, tax na lu yoon wi gën a tardé moo ko ci gën. Léegi ñu génn, mu naan ma fii laay jaar, fee laay jaar, fu ne mu jaar. Ginnaaw bi mu ne ma naaj wi daa tàng, duma mën a dem léegi. Ginnaaw bi mu ne ma bala ma mën a dem damay reer ba noppi, te boobu reer taalee sa góo. Nee na ma xam daf maa bëgg a tardeel ba bëgg a yàq la mu doon yàq, tax ma sukkandiku ci li Alxuraan wax ni wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadun, daal di sukkandiku ci Yàlla dem ci guddi gi. Nee na bi ma demee ci guddi gi ba ma àggee Mbàkke Bari, maa ngi fekk sëñ bi di door a sëlmal fajar. Nee na bi ma gisee ni ma noo def, nee na ma leeral ko yoon wi ni mu demee. Nee na mu ni ma diggante bi di yàq nañ ko yàq goo xam ni saabu bu tilimal ko, tilimal nañ ko tilimal goo xam ni saabu bu mag a mag ak ndox mu bari moo ko mën a fóot, waaye indil ma sa warwaay. Maam Thierno nee na ma jox ko sama warwaay, mu war ci daal di tegu ci yoon wi dem. Tegu googu ci yoon wi moom la sëñ bi wax ni ba ma jógee ci kër gi laa dajeeg ay ndaw yu lu mel ni ay gendarme yoo xamante ne dañoo ànd ak mbooloo ay soldat, dajeeg moom ci Jeewal. Foofee la ñu ànd ak moom, mel ni ku ko jiital topp ci ginnaawam lay, ndax dafa mel ni moom lañ doon jël si. Léegi sëñ bi nee na guddi googu ñu ngi fanaan Kokki, dañ faa jaar rek sax. Bañ fa jaaree guddi gi ñu rañaane fa ci guddi gi ba daanaka booru fajar lañ àgg Louga. Bañ àggee Louga
toog nañ fa ba booru takkusaan, fa lañ
jullee takkusaan bi timis di bëgg a jot tuuti ñu départ fa jëm Ndar.